Li doon suñuy tànk tey fii si kër gu tedd gi di kër Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, mooy fédération bi nga xam ne mooy fédération taxi de Touba. Serigne Pape Seck Code de la route di président bi, ñoo àndoon ak mbooloo mu takk ak membre Touba sa kanam bi nga xam ne mooy sëñ Ali Mangane ak ñu mel ne gars yi ñu ko àndal yëpp, parce que ay dara mi nga xam ne moo topp si man président organisateur bi. Ñun ñëpp ñoo fi àndandoo ak président garage yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi yëpp te ànd ak Pape Seck si liggéey bi. Ñoo àndoon tey ñëw di jébbale li nga xam ne mooy jaayante yi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali di ko def si liggéey bi si Touba sa kanam, di ko liggéey si dëkk bu tedd bi. Waaw, addi ji ñu jot a indi, biñ ko xoolee toll na ci 600 000, waaye nag amu ëppoon na ko nag te dañ kaa tàmbalee rek ndax xëy na liggéey bi moo tàmbalee, day soog a tàmbali rek. Waaw, loolu kay pare nañ ci ndax programme bi, mbir mi biñ koy soog a dégg rek ci lañ daal di jël suñu matuwaay yëpp, jaar la ko ci groupe WhatsApp bi, yor suñu téléphone di wax. Ñu mel ne Serigne Ndiaga ak Alaaji Xule mi nga xam ne ñoom it ñoo doon yëngu si loolu, dem nañ ba taal seen oto sax di topp garage yi, garage par garage, di leen laaj, di leen wax it liggéey bi fi mu toll ak jàpp gi nga xam ne ñoom ñëpp war nañ see jàpp. Ñu ngi woot mboolem ñi nga xam ne nekkaguñ si benn garage, ñu ngi si mbedd yi di taxaw si arrêt yi ak yooyu di liggéey, ñu xam ne liggéey bi ñun ñëpp a ko bokk. Tey woowaat leen it si lii nga xam ne mooy maanaam fédération bi ñu yor, ndax fédération bi fas yéene nañ yéene boot ñëpp, fas yéene nañ woo ñëpp ñu ànd ñun ci liggéey bi, ndax ñu ngi si sumb ay liggéey yu kawe yoo xam ne xëy na bu sottee ñëpp danañ xam njëriñ li. Loolu daal mooy suñ taxawaay fi ñu doon. Waaw, loolu moom yàgg nañ ci liggéey sax, xëy na tey dañuy ñëw ba fii tamit ñu gën kaa yeesal, waaye depuis biñ fi njëkkee ñëw waxoon nañ leen ko, dox nañ si tamit si lu bëri bëri ay jéego yu yaatu, xëy na du jot ñu tudd ko fii, waaye jot na ñu dox si ay jéego yu baax yu yaatu si kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy ñii porte-parole dëkk bi ñëpp rek. Waaye nag xëy na tey jii lañ ko bëgg a yeesalaat pour maanaam ñëpp it xam ne lamp yi ñun ñoo ko ñëw bëggal ko suñu bopp pour wut ay mandarga yoo xam ne danañ xam ne taxi yi ñooy taxi yi dëkk ci dëkk bi. Su boobaa tamit dañ ciy woo ñëpp ñu yaatal ko ba kenn ku ne mën see gis sa bopp.
Gannaaw soññ bi dikkale kenn waruñu see jiitu. Boobaak léegi ñi ngi ci di soññee ba Yàlla suñu borom dogal tey ñuy indi suñu jébbal tey jii. Indi suñu jébbal, ñu jébbal leen 600 000 jox ko sëñ bi. Fekk nañu ñu joxoon 210 000 président Idika pour su lëkkaloog moom pour ci transport bi. Te incha Allah dañuy jébbal, dañuy continuer ak moom di liggéey ci Touba ca kanam. Li des nag mooy di soññ suñu mbokki taximaan yi, di leen wax na Touba ville spéciale la, bon war a ñoo nekk ay taximaan spécial, surtout màggal gi ñu jub si. Gan gi ñëw dégg Touba war naa ñëw ba egsee cëpp te dajeeg taximaan bi, war naa dajeeg taximaan boo xam ne comportement bu rafet la ci fekk. Mu ne li ñu may wax ci Touba kat mi ngi nii, ñu changé suñu comportement yu baax, gën a góorgóorlu, parce que taximaan du warul nekk ne man taximaan rek, dafa war a am comportement bu baax, civilisé, bëgg boppam. Wax nañ fii warul lamp yi am na solo ñu xàmmee taximaan bi ak kudul taximaan bi, parce que instant yi comme ni ko ñëpp waxee rek, affaire bi pëccaxoo na, xàmmee woo taximaan bi ak kudul taximaan bi. Guddi sax mécanicien bi sax bu ko neexee mu teg lampam, waaye bu demee ban ràññee ñu am lampe boo xam ne kii mooy taximaan, am numéro boo xam ne taximaan bii moo ko moom, ba léegi liggéey bi affaire bi mën naa rafet. Waaw, problème lampe yi li gàllankoor bi mooy ba léegi déggoo gi daa des. Njëkkoon nañ ko wax ñu ne ay macaron, fekkee macaron la boo ko tafee ci porte bi, boo génnee nit ñi alkaati bi nekk mën na la laaj benn licence, boobaa ma wala mu laaj la transport, su boobaa mën naa indi gàllankoor. Wax nañ fi lampe ba léegi mairie bi ñu ngi koy topp ba léegi waxaguñu dara. Loolu daal moo nekk loo xam ne gàllankoor la. Taximaan yi moom li ñuy jànkoor rek bëri na, parce que instant yi boo ñëwee jumaa ja, li wër jumaa ja, dana benn taximaan waru faa taxaw di jël client di wàcce client. Xam te taximaan bu bokk ci dëkk bi, xam nga loolu tamit ci kii man wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko, parce que taximaan bi ci dëkk bi la bokk, mi ngi participer ci dëkk bi di dagg droit, di dagg ay droit, te ñu ne ko amoo droit yow taxaw ci te taxaw ci li wër jumaa ji, te particulier bi bu dikkee taxaw ci wër jumaa ji te du dagg dara. Xam nga loolu tamit jafe-jafe la, loolu jafe la. Même ancien garage Dakar boo taxawoon, xam nga dañuy jaawale maanaam ki gaare ak taxaw. Ki gaare taxaw otoom di ralentir, kooku moom day dem, waaye ki taxaw fay oto bi dem tëj ay veeram, kooku la war a jàpp. Xam nga loolu loola jafe-jafe la. Te décret bi génn am na benn jour commissaire bi nekkoon kii janatu wooñu na décret bi mi ngi jógee ci kii ci mairie jox ko préfet, muy loo xam ne arrêté boo xam ne dana kun fekk taximan nga wër nga taxaw ci wet jumaa ji dana lay jàpp.
Xam nga loolu tamit ñu ngi koy métti lu baax, di ñaan ci ndimbal bu baax gars yi ñu oyofal seen loxo ci takk der yi ak ki ci kilifa yi. Waaw, fédération bi jafetu dugg parce que mbooloo la moo xam ne 32 garage la. Soo bëggee bokk da ngay am benn adra boo xam ne da nga ko adhéré war na man mii bëgg naa bokk. Su ko defee weer wu nekk da ngay participer 2500. 2500 yooyu ci la ñuy def suñuy besoins yu ndaw. Def maanaam nit mën naa soxla am màggal wala ñu war a dem intervention ci leen koy def ak yeneen soxla. Am na leen loo xam ne tamit bokk bureau beeg assurance bi lépp, am nañ benn bureau assurance boo xam ne loolu ci fédération bi nekk. Am nañ benn daayira boo xam ne chaque année boo xam ne dañ koy jébal sëñ Muntaxa, loolu lépp si fédération bi bokk. Et puis tamit ñu ngi lëkkaloo waa Touba ci kanam. Bon, ay mbir yoo xam ne ku ko dégg na xam ne fédération bi am na solo. Maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa jàng code de la route wala loo xam ne wàllu tabla wala lépp mi ngi ci. Bon, ñi ngi bëgg a encadrer jeunes yoo xam ne ñi ngi ñëw te egseegun, too xam ne xamuñ code de la route wala ñoo xam ne ñi ngi ci te xamuñ fi ñuy jaar. Loolu lépp waajaloon nañ ko, muy ay code de la route ak ay jàng du wees ak ay prévention routière, lépp mi ngi ci woon. Ñu ngi ko doon waajal pour gone yi. Man maa ngi tudd Alé Mangane, président ñaari pono, waaw.